Kon nag ñu desuwaat fii ci Louga FM 88.7, di koy may di ko ziar bu baax a baax sama jigéen Codou Fall depuis Ngumba Ngeewul. Sa femme bi ziar naa la bu baax a baax, di nuyu nag waa dispensaire ak fu mënti nekk, di ko may nag sama jarbaat yi ci kër gi ah ak sa wuji sa xuloowaale yi. Taw bi Mama Ndiawa maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar awa Cheikh. Ndeysaan 33 267 43 0. Maguette moom bañ naa sama yimpaañ. Ndeysaan ak képp ku mbokk foofu Grand Sec yàggal fi lool te wér, di ko may waa Daara Njàqur yépp ak Daara Xara, waaye képp kuy soppe Codou Fall may naa la ko fii ci Louga FM 88.7 33 967 43 01. Di ko may waa sapeur, ziar naa leen bu baax. Kilifa gi Njaay Jaate nuyu naa la bu baax a baax, fàttewuma ngeen ba ñangeen bi, waaye képp ku nekk sapeur rek ziar naa la. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. 33 967 43 01 Louga FM 88.7 musique orientale. Dama ne wax sànq rek maa ngi nuyu suñu mbokk yi nga xam ne rek ñoo nekk ci Njolloor FM, nekk fii ci Kër Ndiaye ci commune bu Kelle, di ñu bàyyi xel di ñu déglu bu baax a baax, rawat na imam Modou Gueye Sam, imam Mbaye Diop, moom nee na la ko ci dàq bu fay dem bàyyi ko kala ba may dem Kër Ndiaye naw gi day sëq lool mon ci wat yóbbaale. Ndeysaan. Allo, salaamaaleykum.
Salaam.
Waaw, ku baax ko kan la?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ku baax ko kan la?
Fii Ali ak Kébémer.
Ali Ka Kébémer.
Waaw, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Ban quartier ngay woote Kébémer sama dëkk?
Non, soriwul côté Thiénaba la rek, côté dëkk yi wër Kébémer la, waaye soriwul Kébémer.
Waaw, mais waxal dëkk bi rek.
Ndiiñ.
Ndiiñ, maa ngi nuyu waa Ndiiñ.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax Oustaz Mbagar.
Di nuyu doom waa kër Sidi Mbeng.
Waaw, waa kër Sidi Mbeng, waaw. Côté boobu la, waaw.
Waa Daaru Parba.
Waaw, Maodo rek.
Nga dem ba nag dëkk ba kër ba kër Diop.
Tëgg Mesere tëgg Mesere Mbaye.
Niil ma bàyyi góor a Diop noxal ma Mati Mbay.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax yow Oustaz.
Waaw, maa ngi la delloo ziar.
Wax dëgg Yàlla dama lay bàyyi xel ak àjjuma moom li ngay def neex na trop.
Ay waay, maa ngi fasante ko la nuyul ma bàyyi góor a Caam mu baax bi.
Waaw, bàyyi góor Caam Mesere tëgg.
Ak ñoom Mor Silla.
Wallaay yow de xam nga leen de.
Sama njaatige Sama njaatige Ablaye Ndiaye Daaru si moom Baye Baara.
Xam nga leen moom. Wallaay ak kii Baye Baara mooy borom dëkk bi.
Ah, Baye Modou mooy borom dëkk bi.
Waaw, Baye Modou, waaw, Baye Modou, waaw.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, li ngay def neex na trop.
Ñu ngi wallaay dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga may ko benn bind Caam bu neex rek.
Incha allah, bii daan ci dolli beneen.
Waaw, baax na.
Nuyul ma waa Ndi Ndiaye dëkk Baye Maysa Ndiaye. Kooku noo bokk commune Bandañ liñ bokk. Jaar fa dem Bandañ ko ne ba fa Mbajaar Ndiaye may ko sama yaay bopp Jàll Brahma. Sama mag Assane Seck monsieur le maire. Waa Siwal Seck. Waa Parba Dieng Cari. Sëñ Bas. Wala Ndamaan maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Mbul Kër Madun Kër Manta Kariba Sancu May sa Njenaawur 33 967 43 01 bukul. Fatima Wambi.
Fall Palaatu. Fàttali ko Baye Abdou Diop nekkoon fi nga xamee mooy Mbul, dëkk ba Baye May sa Mbay Sall dëkkoon. Ndeysaan. Allo, waa kër May sa Mbuub, allo.
Allo.
Waa kookan la?
Soxna Ja Aynu Maan.
Ah, dëkk ma Abdou Khader Dia.
Waaw.
Bu koy may soxna yi tedd yi ci bandañ fa sama kër sëriñ.
Na ngeen def nag?
Ñu ngi sant bu baax.
Yaa ngi am jàmm baax.
Waa, ñuy sant bu baax.
Ah, Mbaye Ndiaye yi nga teg neex na.
Ah, may naa leen ko de, barke ma Abdou Khader.
Ñoo ngi kontaan ci émission bu baax a baax.
Wallaay dëgg la.
Di ko may mboolem ku nekk Moustarchidina rek.
Ndeysaan.
Ak Moustarchidaty rek may nañ la ko.
Ndeysaan, ak mboolem jullit.
Waaw, mboolem julli rek ñëpp lañ ko may.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ko may waa Aynu Maan, waa Saam Kéré.
Ah.
Di ko may waa Mbacke Touré.
Ndeysaan.
Waa Kër Momar Sarr. Suñu mbokk yëpp rek.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi bëgg bu baax a baax nag.
Fàttali nu tur bi.
Soxna Ja Aynu Maan.
Soxna Ja Aynu Ja.
Waaw.
Joxal ñu ko Baye Ndongo Gaye ak waa këram.
Waaw kay, kooku sama nijaay la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Na ngeen def nag?
Sant bu wér, bëgg laaj Samba Ngouti Lo.
Alhamdulilah, nga tegal ñu Bintu Caam bu neex rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Kon nag soxna Dia Aynu Maan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñuy sëriñ Papa Ndagalo, xalifa Alaaj Samba Nguti. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Lo maa ngi koy nuyu. Di nuyu sëriñ Papa Samba, sama sëriñ, sama wasila. Ñaan sëñ Bachirou, yàlla na Yàlla yokk leeram, sëñ Bay Fallo, sëñ Maniru. 33 967 43 01. Maniru mu ndaw, nuyu naa la, nuyu Fan Ndiaye suma kuy soppee maam Abdou Khader Dia, maam Alaaj Samba Nguti, maam Daaw Gay, may naa la ko. 33 967 43 01. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mbokk bi nee na kontaan na ci Alaaji Moussa Bati mi ñu tegoon àjjuma dunduk Alaaji Samba Nguti. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla illa billah. Ndeysaan. Kon nag yéen a ngi ànd ak ñun fii ci 33 967 43 0. Ñuy gërëm ñi fi woote ñëpp ak ñi bëgg a woote ak ñi yéene woote yëpp, nuyu naa leen. Di ko may nag képp xam ne yaa ngi déglu, képp kuy soppee Seex na Seex Saad bu maa ngi lay may woy wi. Ana waa Ngaaji Saax, ana waa Lubulu, Samba Bàcc Fonay, maa ngi boro sakata. Mor Wali Diop maa ngi koy nuyu, Kër Mañang Omar, sëñ Xaddam, yàlla na fi yàgg te wér, xalifa bi Cheikh Brahma. Kulisan Zezadu abi yawani yawani yawani. Ane soppe Alwali Maane Ndiaye, soppe Serif Saay Serif Ba, sama nijaay Cheikh Fall Naar, diwaanu Pali nu boobu Cheikh Sadibou Ndiaye.
Maa koy may Pa Moussa, maa ngi siyaar bu baax a baax ak wàcci leen ah taalibe Baye Ndikaan yi. Allo, waaw waa waaw, waa ji rajo bi tuddi àlla loo sang ba feccoo, dama ne ba feccoo la wax, ba fecculoo bi yàgg na de bi ah de Sadio wuyu ko de. Nga xam ne ñu net bi leen ko jëlee rek benn titre yastadu fi kulit samaan, maanaam Cheikh Saad Bouh daf mos a toog ba mu yàgg. Waaw, ndeysaan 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 ndeysaan. Alwali Maane Njaay kookoy sama séddoo. Ndeysaan, waaw. Booba xam nga Cheikh na Saad bi dañu toog ba mu yàgg ñu ne suba dañ ko laaj lu mu xamul, woo fukki maanaam téeméer yi nu mu tuddati, téeméeri ay laajkat bu doon léegi comme ay journaliste yi comme ñoom wëreeg ñoom daaw ni ñuy def nii. Léegi nag ñu fanaanoo, mu ne bu subaa bu ngeen ñëwee, bi ñu ñëwee kenn ku ne moom mosu leen a gis, mais ku nuyoo mu wax la sa sant, wax la li nga ne yàq. Gaa yi jaaxle, mu ne yes naa fi kuli samaan, maanaam mucc sama tey mooy gàcceel sama ëllëg. Waaw, maanaam jamono bu ñëw mooy dàq, mu ne du wàññeeku jamono bu ne. Allo, salaamaaleykum. Ku baax ko kan la? Ah, Ousmane Diaga Sam Kébé. Waaw Ousmane, bismillah. Xaa da ngay ruuj, ngelaw li bari na de. Ah, ngelaw moo bari ah. Waaw, mi ngi sant baax, alhamdulilah. Ah waaw, kàddu bi moo xaw a suufee de.
Waa Sam Kébé yëpp maa leen koy may.
Waaw.
Di la ko may nag lu bari.
Ndeysaan.
Di ñaan nag yow mooy mursid di jiite suñu kilifa.
Incha Allah daa ñëw ci loolu. Sagal ko danoo war def ci ñun luñ mënul, def ko war te war la ko. Jaajëf Ousmane. Ba ko sun borom di may rajo ak journal fekkewu ko woon, ba tax doo ko dégg ci woote bàjji publicité. Cey, xam naa ay du maa de Sam Kébé Ndiaye Sa Touré yëpp ba ngay dem ndoj sey, nuyu naa leen. Yastadu fi kulli samaan, sama mbir dafay yokk waxtu wu ne saa su ne. Loolu la Seex na Saad bu wax, woykat bu mag bi ah, kenn wérantewu ko, xam-xamam ak léppam ak xaralaam. Allahu akbar. Mbooloo mi ko Yàlla jox yar ak teggin. Ousmane jëlal bi waaye bu fi daan nag, dégg nga, joxal ma ko Ayda Diaga ak Ousmane Kébé. Ndeysaan.
فأعني به ميما وصادا بطائه وفاء فمقصورا له كل سؤدد السيد محمد المصطفى المرشد.
Bol ma yowmul murshid.
فأهلا وسهلا بالزعيم ومرحبا.
Wallaay wallaay ndeysaan.
وبالقائد الأعلى الكريم المجدد. فمن هذه القصيدة اختارت فرقتكم المفضلة فرقة
النجا والشارع bu Pikine. Kon nag maa ngi koy may bu baax a baax nag turandoo yëpp, maa ngi leen di nuyu sama turandoo yi ak fu ñu mënti nekk. Waaye suñ mbokk yi nekk baytul araam ñu ngi leen di koy ñaanal Yàlla yóbbu leen jàmm, ñëw ak jàmm. Te fecc nag sama nijaay yarma muy Ablaye Ndiaye Parcelle, Abdou Fambaye Diop borom kër Sakoki, Bàyyi Ousseynou Diop ca yàbbutel. Waaye maa ngi koy may wàcc leen taalibe Baye Ndikaani may na sama ASP bi ah. Gaa yi may sànni xeer ci nen bi ne nen dama bëgg ataaya. Baye Moustapha Sylla maa ngi leen di ziar di nuyu. Ndeysaan Ousmane Sylla ko bëgg Baye Ndikaan. Coono ba Yusufa demoon ca teen ba, coono bi moo ko dal, moo tax mu am ndono Yusufa. Waa Makka Njaay nuyu naa leen bu baax a baax. Waa kër Sidi Mbeng fàttemi itam bu baax a baax. Waa Badar Gueye, Badar Diop. Serigne Omar Diop ca Mbatar Diop maa ngi koy nuyu. Fàtte mu baax baax waa Darou Simang, waa Taïba. Ci 33 967 43 01 maa ngi nuyu kilifa gi Daouda ah. Daouda Guissé maa ngi koy nuyu di ko nuyu Seydou Guissé. Seydou mooy suñu kilifa, waaye Daouda wax dëgg yàlla sama xarit, sama wëlëre. Seydou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. 33 967 43 0 nga def 1 0 nga def 1. Waa Bël maa ngi leen nuyu, Kër Sayar maa ngi leen nuyu, waa Calaaga ñaan. Maa ngi nuyu baax baax yaa Seck diwaanu Siwal. Yaa Seck maa ngi koy nuyu baax a baax. Maa ngi nuyu bu baax a baax waa xol-xol, waa mbir na xol-xol ñu ngi nekk ci diwaanu Linguère, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Waa Mirina Ndiaye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yooyu yëpp ci diwaanu Linguère la. Yal na yàlla defal nu man ak fekke ak teew. Waaye fàttali te baax baax waa Paal, waa Rimbax, waa Boya, waa tëdd biti Njóobeen, tëdd biti Ndogal.
Waaye yuuxu leen njarno ñandul Sam Ndiaye Sam Fall. 33 967 43 0 Mbay Wadd Bayti Rip. Kon nag yéen kon laa ci waa kër maam Cheikh Ahmadul Khadim, may naa leen ko, ziar naa leen, ndokkel naa leen, ñaan Cheikh Saliou Mbacke yàlla na Yàlla yokk leeram. Loolu ni son. Fatou ñu baax a baax waa Daara Njàqur, Daara Xara, fan jom waa Ndëngur Njaay, ñu ngi leen di nuyu, waa Siwal Seck, delluwaat di nuyu itam waa Kouraan, sama yaay Fat Seck, maa ngi nuyu itam baax Ibrahima Ndiaye Kouraan, jabootu Njaga Sini Ndiaye. 33 967 43 01. Kon 33 967 43 01, Louga FM 88.7. Xool auditeur bi mujj dugg. Maa ngi nuyu baax baax waa Yaman Seck, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fàttaliku Baye Omar Ndiaye, Baye Moussa, yàlla yàlla yokk seen leen, Baye Mour Aminta nekkoon Yërmande Dieng, ñu nuyu waa Yërmande Dieng yëpp. Ko rek jigéen soxna Aram, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyul ma Bintu Dieng, gëj naa leen dégg.
طيب برضا عن الكريم البديع صانع قدري.
Maa ni waa Xataat, waa Xataali, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Delluwaat Mbawar, di leen nuyu, di leen ziar baax. Nuyu itam waa commune rurale bu Léona, commune rurale bu Bandañ, commune rurale bu Sir, commune rurale bu Kër Momar Sarr. Fàttali itam waa Nguer Malal, commune Louga, Ngidila, Kell Gueye, Jokkul, ñuy njaboot Cheikh de Thialaw Gaynde Nguraan. Ani soppe Mam Limamul Mahdi Mbenn Lo Sakal Alwa gëneen la dégg. Ibulaay Mbeng nekk seen Mbengeen Bawor, bàyyi ma dikke Mbeng Dawa nekk ca Bokkulang. Bekay Diop diwaanu Bokul, maa ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax, nekk fii ci diwaanu Louga. Cheikh Diop Baye Fall. Ablaye Ndiaye, Soxna Mbenn ak ay goram nekk foofu ci Daaru Simon wala Daaru Parba, dëkku maam Abdou Soxna Diop. Baye Modou Diop xalifa bi, nuyu naa ko, Baye Baara. Kon nag fii laa di tàggoo yéen Boubacar Sy ah dernier auditeur. Allo, salaamaaleykum. Waaw, kon yaa dernier auditeur, bismillah. Ah.
Ousmane Diaga.
Ousmane Diaga, waaw, yow rek la ñuy xaar, yaa dernier auditeur.
Waaw, ñu si jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Di fàttali di jox Ndeye Diaga.
Waaw.
Ak Ayda Diaga. Ak El.
Waaw.
Ak waa section Sam Kébé yëpp daal maa leen koy jox.
Waaw, waa Sam Kébé yëpp.
Waaw kay, di ko baaxee nag.
Maa ngi koy may waaye Sam Kébé, dëkk bu ma sopp, Yàlla xam mosu faa demee, dama leen sopp.
Wallaay ñoo la raw lu bari sax.
Nuyul ma Ayda Diaga, sama jigéenu bopp. Ndeysaan, fu mu jég ñëw ci moom, ndeysaan. Kon nag waa Sam Kébé, nuyu naa leen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku askan. Kon nag fi lay tàggoo yéen. Boubacar moo ne woon ci xarala gi, micro Mbaye Ndiaye ba doon dox daje dina fa tant. Kon nag Ndeye Diaga, Ayda Diaga, Sam, Ousmane Kébé, Ousmane Diaga, woy wi yéen laa ko jégleel ak waa dëkk ba yëpp ak waa Njiisa Touré yëpp nag, sama dëkk bopp. Jaajëf.